Mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Bara Mbacké, seen soppe, seen xarit Serigne Bara Mbacké ci dal gi, ci xam-xam gi, ci yar gi, waaye Serigne Bara Mbacké ca donnu maam ya, moom lañ dalal tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci ay révélation. Serigne Bara dañ ko namoon loolu Mbacké Balla, tey mu fas yéene génn ak askan wi ci ay facettes yu bees. Dana leen may ba may leen tey loo xamante ni ku ko def sa jamono dana baax, ndax dafa génn fa ko askan wi soxlaa ngir njariñ, ngir teraanga, waaye ngir wax lu amal askan wépp njariñ. Mu tombeek nag actualité am ci réew mi, du ñàkk ñu waxtaan ak moom diggante Balla Gaye Siteu. Question bi ñuy laaj mooy ndax njabar moo def Balla Gaye nii ba kenn xàmmeewu ko ci biir géew bi, kenn xàmmeewu ko, bàkkuwul, bëriwul, demul, dikkul. Ndax njabar mën na yeew nit ki ba dee ba duñ ko xàmmee? Balla Gaye démb looloo ko dal. Danañ waxtaan ak moom ba sax ki jaay Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye biir stade la ngémboo démb. Lan moo tax es géejewaay mu bàyyi leen fa ñëw biir stade doog fa ngémboo? Ndax ñàkk kóolute la? Ndax daa am ku ko jaay? Loolu lépp daañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Bara Mbacké menn mi mu nuyu mbekk internet di koy seetaan. Cheikh bi borom solution, nuyu nañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di la nuyu Alxaaji Lamin ci déplacement bi ñëw ngir ñu yaatalaat xam-xam. Site bi nag di site boo xamante ne miin nañ ko lool, waaye nag gis ngeen ñu toog jamono ju yàgg-yàgg ñëwuñ fi. Loolu lépp nag nekkoon ci ittey doomu aadama yi ak nekkoon ci lijjante yi doomu aadama yi rek moo ko waraloon. Waaye tey jii dama bëgg a ñëw ngir sama waxtaan wi, képp ku ko diglu tàmbale ma ba jeexantal, njariñu képp la. Te képp ku bëgg a jariñu, incha allahu taala, fii di ngeen fi wute bunt la boo xam ne buntub solution la tey ci képp koo xamante ne amul solution. Waxtaane xam-xam dëgg laa bëgg ñu waxtaane ko, Alxaaji Lamin.
Mais da nga naan da nga lay woote woo borom solution ba askan wépp d'accord la ci solution bi. Ñuy gis kenn ku nekk jug, ñii doon ay sëriñ, ñii doon njabarkat, ñii doon lasraarkat, te Sénégal mënuñoo def différence bi. Da ngay génn wax ñu ni sëriñ si, wala ñu ne lasraarkat yi, wala ñu ne njabarkat yi. Sëñ bi, luy différence bi?
Waaw, Alxaaji Lamin, laaj bi nga laaj am na solo lool te war nañ cee yaatal ngir nit ña mën koo xam. Li njëkk ci loolu mooy baat bi ñu wooy ñuy borom solution. Yàlla rek moo am solution, waaye Yàlla am na ci jaamam ñoo xamante ne tànn na leen, def ci ñoom xam-xam ñuy def di dindi. Jaam ñooñu nag sëñ borom subhaanahu wa taala daf ma cee boole. Kañ la ma ci Yàlla boole? Jamono ji ma juddoo nekk xale bu ndaw ba jënd Yàlla tey ji, lépp lu ma wax sëñ borom dana ci ànd ak man. Waaye lépp lu ma wax rek dafay am ay firnde yu leer, am ay fee yu leer fu ma ko teg. Nga laaj ci mbir moo xamante ne war nañ cee leeral sénégalais yi, Alxaaji Lamin, pour ñu mën cee gindeku. Muy sénégalais yi dañoo dem ba xàmmeetuñ sëriñ bi nga xamante ne day njabar, maanaam ci njabar lay yëngu, ak sëriñ bi nga xam ne ci xam-xamu lasraar lay yëngu. Ñaar yooyu dafay ñaar yoo xamante ne képp kuy ab jullit war nga ko xàmmee, ndax su fekkee ne jëmmi njabar ci jëmmam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dàq. Képp kuy ab jullit, lépp lu aju ci njawar da nga ko war a sori. Képp ku ko def, suñ borom rëbb na la. Yow ma fi dem di ko def la, suñ borom rëbb na la. Sëriñ bi koy def la, suñ borom rëbb na ko. Te guddi yi ñi sëriñ dafa néew. Te nag bàyyi xel ne li muy néew néew, ñi nga xamante ñoo yëngu ci njawar ñoo gën a bari guddi yi. Ñi nga xamante dañuy jëfandikoo xam-xam yu bon, te képp lu leen waaye fay ci xaalis att nañ koo def, ñooñu ñoo gën a bari sëriñ yi nga xam ne ay lasraarkat lañ. Lasraar nag dafay xam-xam boo xamante ne dafay yàgg lool, di xam-xam bu wér boo xamante ne ñun dañ ciy def di ci dindi, di ci fal, di ci follee. Ba nit ki aajo jum ci man de am, aajo jooju su ñëwee ci ñun jàmbat ñu ko, insha allahu taala su toogee diglu ñu, Alxaaji Lamin, danañ ko teg ci cadre xam-xam, waxtaan ak moom xam-xam, defal ko xam-xam mu am résultat. Waaye jullit bu ne war naa moytu ko li nga xamante ne mooy njabar, dafa xaraam, nañ ko bàyyi. Sëriñ si njabar nag, pour nga mën a xam kan mooy njabarkat, sëriñ boo gis muy dem ci làmb, du sëriñ, am njabarkat la. Ndax làmb ci jëmmam.
Sëriñ boo gis muy dem ca làmb ja, ca arène ba, arène nationale ak fu mënti doon.
Waaw, dama ne sëriñ bépp sëriñ koo xamante ne nawloo nga ko, nga gis ko muy dem ca làmb wala muy ñaanal am mbër, du sëriñ, am njabarkat la. Ndax làmb ci jëmmam dafa xaraam, métti duñ koy defee dafa araam, simmeeku gi ñuy simmeeku seeni awra dafa araam, mystique yi ñu ciy jëfandikoo dafa araam. Te mystique yu bon yooyu ñuy jëfandikoo mën naa sax jaare foofu tëj réew mi. Ndax làmb ji mujjee weesu rek, am mbër ñëw na fi fay ma xaalis bu bari pour bëgg ma ñaanal ko, ma waatal ko ci màggu Yàlla ne ko du ma ñaan ci làmb. Te mystique yi ñuy jëfandikoo ñoom, am na ci mbër moo xamante ne mystique yi ma dégg ne moom lañ jëfandikoo mën naa tëj sa réew mi ngir bonaayu mystique gi. Ndax def nañ ci loo xamante lu wér laay wax nii, benn mala boo xam dafay dund ñu suul ko te deewugul.
Diggante Balla Gaye Siteu def nañ ci loolu.
Am na ci.
Waaye léegi xoolal njawar yooyu ngir bëgg kenn ci ñoom ab victoire rek, ndax làmb jar na loolu? Loolu nag am na ci, waaye sëriñ si wax ci làmb ak sëriñ si dem ci stade, képp ku leen ñaan loote doo am résultat. Nit ki pour nga mën a am résultat, faaw da ngay lëkkoog nit koo xam ne turu Yàlla alquran képp la gëm. Jàpp turu Yàlla wi nga xam ne maanaam di wirdu turu Yàlla, jàpp benn ismillahil ansam di ko liggéey, nga xam ne kii nitu Yàlla la. Mu lay defal ci lasraar di def di dindi. Waaye bépp sëriñ buy wax ci làmb wala kuy dem stade am njabarkat la. Loolu maa ko wax.
Mais dafa am foo xamante ni moo nekkoon sa fort, fa nga rawee sëriñ sépp daanaka, muy ci seet. Seetal nit ki boo wax ko loo xamante ni foo mu jaar dikk nga ñaanal ko, ndax danga koy wax lu ko nit mës a wax ci seet.
Loolu moom dafay lu am, ndax man sama wax da nga cey teg baaraam. Lépp lu ma la wax, maanaam résultat bi yaa ngi koy gis ci kanam. Seet maa njëkk a taxaw fii ne mboolem sénégalais yi ma gis ñu jënd ci internet bi, ku dul man mënu cee seet.
Dégguma la de.
Te ñoom ñëpp seet yi ñuy seet, ñoom ñëpp laa wax, dañ ko dàq, dafa aram. Benn bi ci gën a bon mooy pitaaw boobu, moom dafa xaraam te nit ñi moom lañ gën a dëgmal. Te pitaaw waxu dëgg, pitaaw dafay jaxase ay nit. Pitaaw baaxul. Kii seet ci pitaaw, lum ñaan Yàlla suñ borom du ko nangu. Kii dem di seetlu ji yoon, kii ñaan ci pitaaw, lum ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Te ñoom ñaar ñëpp, kii ñaan lu ci kii pitaaw dem seetlu wala ki koy ñaanlu, ñoom ñaar ñëpp Yàlla rëbb na leen. Te Yàlla da suñ tuubut, Yàlla dana leen jàpp. Seet man maay ki nga xamante ne maa lay wax loo xamante ne listixaar laay def ak seet bi nga xamante ne moom la ñu wooye ramlu. Ñaar yooyu du ma ko weesu. Seet yi ma man nag bari na. Li ma man ciy seet bari na, waaye ñaar yooyu laa ci tànn di ko def. Listixaar guddi ba guddi lañ koy mën a def. Su fekkee ne ramlu moom, saa boo ma wooyee mën naa def li may def seet. Waaye lépp lu ma la wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seeni mbir dee leen ko xollu. Ndax nit Alxaaji Lamin dugg na ci mbir moo xam ne su ko xolloon, wallaahi al-asim, jafe-jafe boobu du ko ci jële.
Dëgg la de.
Ngir lan? Seet bunt la boo xamante ne moo lay xamal fa nga war a jëm ëllëg. Maanaam saw yoon su lëndëmee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu xollu suñu takk soxna. Xollu sëy bi moo gën ñàkk ko xool. Ki nga xamante ne tamit fa tabaarakallaahu dafay sancu kër, bala moo sanc kër ga mu xoll ko moo gën. Keneen ki nga xamante ne tamit dafay jënd lu mel ne oto, maanaam njëkk mu jënd oto mu xoll ko moo gën moo ñàkk koo xool. Kon xool kii xool ki gëm xool tey seetlu ay mbiram yëmut ak ki ko dul xool. Loolu moom na nekk loo xam ne nañ ko bàyyi xel ba te seet lépp lu ma la ci wax du dara du ko dindi.
Seet mel na.
Lépp lu ma la ci wax dara du ko dindi.
Mais seet bi, est-ce que dina génne solution?
Seet Seet mooy solution.
génne sarax.
Seet mooy ginde sëriñ bi, mooy dimbali sëriñ bi, mooy accompagner sëriñ bi ba sëriñ bi mën a wax ak client bi nga xamante ne moom la yaakaar pour mu xool wan yoon moo gën a gaaw pour mu jaare ci ak moom. Loolu seet képp moo la ko mën a wax. Nit ki mënoo koo ñaanal sans seet.
Mais sëñ bi, da nga yoroon jaaro bu yéeme bu doy waar boo xamante ni du ku nekk ko daan am. Bëri nañu koy rang suba ba ngoon duñ ko am. Bëri na kilifa sax bu ñëw gaaree oto mënta am jaaro bi. Lan mooy différence su jaaro bi nga yor ak jaaro bi nga xamante ni ñuy gis Sénégal yëpp di ko wax?
Jëmmi jaaro ci jëmmam, saa bu sénégalais yi demee ba découvrir jëmmi jaaro bi may joxe, jaaro yi ñu yor yëpp danañ ko simmi. Samay jaaro ni benn jaaro laay takk, te gis nga dama koo tekk avant émission bi. Te benn jaaro la da ngay gis ko wax ne Alaaji Lamin dafay takk juróomi jaaro te du gis résultat. Jaaro benn jaaro képp doy na. Te wallaahi wat naa ko ci yónnente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla defoon secret Suleymaan ci jaaro boobu, wat naa ko ci yónnente Yàlla Suleymaan, lépp lu ma defal nit ki ci jaaro mu am résultat.
Jaaro boo xam ne lépp njariñ nga ciy def.
Jaaro bi daf lay ibbi ibbi goo xamante ne da nga tiit ci sa wërsëg. Jaaro bi daf lay amal kaaraange. Jaaro bi laa soo ko takkee, suñ borom nam ci yow ne war ngaa def accident ci yoon woowu, suñ borom ci jëmmam ci jaaro bi la la koy xamalee. Jaaro bi su fekkee couleur nangam la, mën naa soppeeku wala jaaro bi di tàng ba nga simmi ko, te su boobaa daf lay wan ne yoon wi baaxul ci jaaro képp.
Maa ngay gént.
Waaye nag bokkul ak jaaro yi nga xam ne dañuy jël jaaro na nangam. Jaaro yi ñuy liggéey fii baaxul, xeer yi ñu koy defee baaxul, xaatim yi ñuy jënd baaxul. Ñu bari bañ takkee jaaro lañ mujj lañ tàqalu ko am jàmm, ndax xaatim yi ca nekk yëpp wat naa ko ci yimmi suñ borom dafa damm. Yëpp dafa damm. Sénégal soo fi doon wër ñi mën a defal jaaro dëggantaan, soo waxee ñetti sëriñ doona ñeent.
Allahu akbar.
Waa léegi Alxaaji Lamin, ñaata sëriñ ñoo fi nekk yu joxe jaaro?
Bëri na de.
Ñaata nit ñooy dem di ñaanlu te duñu am résultat?
Bëri na.
Wala loolu nañ ci wax Alxaaji Lamin, nañ gën a yaatal waxtaan incha Allah.
Mais dama bëgg ñu yaatal ko ci këyit. Gis naa résultat yi nga ciy def, gis naa tamit tey téléphone bi sax buñ ko boo ñu permettre ñu ubbi ko, preuve dana gën a am. Mais sëriñ yi, luy seen problème ba mënuñoo am résultat nag ci wàllum këyit?
Dañoo amul xam-xam. Lii pour tënk bi wax. Bëgg nañ alal, nanguwuñoo liggéey, nanguwuñoo gëstu xam-xam. Alaaji Lamin, su fekkee ne da ngaa bëgg xam-xam da nga koy gëstu. Su fekkee ne da ngaa bëgg alal da nga koy liggéey.
Yow na yow bëggoo liggéey, nangu bëgg na xam-xam nga yëngu, nanguwoo gëstu xam-xam, nanguwoo liggéey, te ne bëgg nga teraanga, kooku day tappale. Te tappale am na lu ma ci waxoon. 3 fan la. Bis bi nga ko tàmbalee, bis bi la ñëpp xamee ak bis bi la ñëpp bàyyee. Lii mooy tappale, 3 fan la, yàggul. Waaye mbirum papier laa ne, képp ku nekk Europe, réew boo mën a nekk ci Europe, yàgg dugal di ca am ay jafe-jafe, soo jekkoog Serigne Bara Mbacké ca sensé nga am résultat. Loolu awma lu ma ci demate ñëw. Yàlla moo ma ci jag, Yàllaa ma ko may, li ma Yàlla may dama koy wax.
Waaw.
Xam-xam bii ëllëg Yàlla dana ma laaj lu tax ba ma la ko joxee saw askan soxla woon ko, lu tax joxoo leen ko. Su boobaa loolu dama koy layoo ak sama borom. Moo tax lépp lu ma man, Alaaji Lamin, damay taxaw ne mën naa ko. Te man nag ki may defal ci kayit, wat naa ko ci jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala, 7 fan lu kayit di compliqué ma jénne ko. Fu mu mën a nekk ma jénne ko, nga am say kayit.
Ak kayitu lu mu doon.
Doyloo ma rek. Waaye ki ma gën a soxla mooy ki sonn ci mbirum ñaanlu, dugg ci mbirum papier fu ne mu dugg, kooku laa gën a soxla. Ndax guddi yi nit ñi dañoo war a am résultat, te résultat dafa jafe, te maay solution jaam ñi nga xamante ne maa war a dimbale jaam ñi ci ñaan. Saa bu ma ko defut, wàcc naa. Maanaam saa boo xamante ne defuma ko, ëllëg Yàlla dana ma ko laaj.
Sëñ bi, nopp laa bëgg tey ñu waxtaan ci. Nopp, ndax nopp jafe na, jafewul, ndax nopp mën na nekk sax, ndax am na ñu bëri ñu ngi may laaj ndax nopp am na sëriñ bu ko mën ci réew mi.
Ñi ko man mutul ñaar, soo ma ci jénnee kenn la, te kooku gaañ xamuñ ko.
Ñi mën nopp ci réew mi jamono ji.
Ñaar la, ñaar, man ak keneen. Su ma demee ba nit ki woomam fekk ma jàpp bu mënuma ko defal, kooku laa koy booleel. Ku dul man ak kooku, demal nga wëri seen la, doo ko am. Te ñiy wax ci nopp mën nañ junni, mën nañ junni junni nit te mënuñu ko, xamuñ sax luy nopp. Baatum nopp la ñuy wax waaye xamuñ ko sax, xamuñ luy nopp. Nopp xam naa 101 nopp yu bokkul, te bépp bu ma la ci defal nga am résultat. Te kaay ma wax la, nopp farata la nag, nopp farata la. Su fekkee ne caaxaan taxulaa jóg, soo ma wooyee ma dimbali la ci. Su fekkee ne ay caaxaan képp moo ko laal, bul ma woo, ndax duxuma ci daray caaxaan. Su fekkee ne bëgg nga nit nag, mu leer nit ki bëgg nga ko, mu bëgg la, am ay jafe-jafe yu ci am, nga bëgg koo nooblu, bëgg ma tàggatal ab xolam, soo ñëwee ma defal la ko. Waaye nag noob bul foog ne ñaar ñuy bëgg, ñaar ñoo xamante ne dañuy labante, déedéet. Mboolem ñi dencante dañoo war a noob seen sëy. Muudu muudu yu bari.
Waaw.
Seen jabar yi ñoo ngi jaalo. Moo tax muudu muudu yi nañ nooblu seen soxna yi. Muudu muudu yi bari ñoo ngi ngénte seeni doom te juruñ ko, xam nañ li may wax. Europe xam naa, man xam naa Europe, damay waxtaan ak muudu muudu yi. Ñu bari ñoo ngi ngénte seen doom yi te juruñ ko. Nañ nooblu seen soxna yi. Seen soxna yi tamit nañ gën a mën a muñ. Waaye nopp maa lay wax ne le, xam nga gaañi da ngay dégg ñu ne 24 heures ngir bëgg convaincre nit ki. Man waxuma ci programme yooyu. Dama ne la nopp 3 fan laa la koy diiral, li nga bëgg nga am ko.
Mooy 72 heures daal.
72 heures googu mooy 3 fan. Wadd naa ko Sëñ Tuubaa, ku ma ko defal nga gis résultat. Du ma ci moroom mu mbindeefum Yàlla, ku Yàlla dogal, ku Yàlla bind ci àdduna maa la ko dàq. Loolu moom li ma ci engagement bi ma ci ñangoo jël, ku dul man ñi moo ko cee jël. Te la laay waxee, maa ko dàq Sénégal, loolu la Yàlla dogal.
Mais li nga mën ci li nga mënee sëriñ si bu weesoo nopp, dañ ni kàttan la, te dañ ni tungu na teew ñuy nataal. Faw nga waxal ma ko sa làmmiñ, ma gëm ni kàttan yaa ci mën ci réew.
Kàttan benn sëriñ joxe ko fi. Sëriñ si xamuñ sax secret bi nga xamante moo nekk ci Alxuraan di dox ci kàttan, benn sëriñ xamu ko.
Te chaque jour ñu jàng laaya bi te xamuñu ko.
Dañ koo xam, jànguñu xam-xam, gëstuñu xam-xam, nuñ koy xamee? Liñ yaakaar mooy ñoom sunguf lañ yaakaar pour jox la ko pour mën a faju, te sunguf mënut a faj, mënut a faj ki néew kàttan, mënu koo faj. Wat naa ko Sëriñ Tuubaa. Non, sénégalais yi sonn nañ, Alxaaji Lamin.
Mais kàttan noo koy fajee kon?
Ni ma koy faje, xeetu métti la wax ne ku dul man xamu ko. Ngay dem ci sëriñ mu ne lii soo ko naanee di nga mën a sëy 30 minutes, da nga mën a sëy waxtu. Yow nga naan ko sëy waxtu di bàkku, kooku da lay rey. Soo deewee demal nga pelante ko, moo la rey. Garab gim la jox baaxul. Képp ku la jox garab ne la mën naa sëy waxtu, nga sëy ca waxtu, soo deewee demal nga ay mbokkam nañ dem pelante koo xam ne kooku ko rey. Sëy lan lañ cay diire ba muy diire waxtu? Am na ci sëy Alxuraan jii, Alxaaji Limin, mooy lépp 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 doomu aadama Alxuraan la.
Solution bi de.
Moo tax jullit ñi faaw ñu gëstuwaat Alxuraan. Sëriñ si nekk ci internet faaw ñu dem jàng jiwaat. Jàng daf leen a war ñoom. Ñoo wax ci xam-xam dañ cee néew pour wax ci ne amuñu ko. Yàlla soo gisee ñun dañuy tukki ci réew yu baree bari, soo demee lu mel ne que Chine, da ngay gis xale bu ndaw di defar loo xam daf lay yéem. Ñoom ci métit boobu lañ mën a man xam-xam dama ciy def di ci dindi. Xam-xam li ñett ñett da cee ñaar da cee dajee ci man. Gëstu ga dajee na ci man, dond gi dajee na ci man. Te am naa ndigalu di ko def, samay kilifa dañ may seetaan. Te man nag man maa dàq ñaan Sénégal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Du ma wax ne maa gën a ragal Yàlla, waaye kenn ku ma gën a ragal Yàlla ci ab sëriñ amut. Àq du ma ci lekk àqu nit, du ma wax nit ki lu dëgg lu mu mënut du ma ko engagé wu. Waaye jëmmi kattan 7 fan ma defal la traitement bi, alquran laa lay jox. Lu mujj le ma am lu ma la wax nga def ko, wallaahi li de ci sa dund dootoo tëleeti mukk ci àdduna. Waaye tey nga dem ci sëriñ mu jox la garab gi nga naan ko mu jeex nga dem jëliwaat. Kooku dafay lekk sa xaalis rek, xaalis jëf, xaalis dafa jafe.
Waaw.
Dafa jafe.
Mais dama gis nga teg ay produits.
Léegi ñël sëriñ si ñu dem gëstu ji ba noppi. Du ma seen morom ci xam-xam.
Na sëriñ si dem gëstu ji kon.
Responsable la guddi yi, képp aay lii ma wax, képp kum dal te ñëwoo ci man sa aajo du faju. Firnde bi nag mooy mën naa laa may àpp nga bañ maa nga diglu ma ma dem wëri feneen, di nga wër 10 at ak nangam te sa aajo du faju. Fii la aajo yi fajo, loolu la Yàlla dogal, fii la aajo yi fajo.
Borom solution.
Damaa wirdu turu Yàlla ba mu bënn te nii lu ma wax Yàlla, Yàlla na waaw, pare naa ci.
Jeex na.
Yàlla ibbil na ma buntu yëpp te jaam bu ñëw ma dugal la ci buntu boobu sa aajo faju.
Mais yii ma gis nga tegale ko muy say produit yoo xamante ci cabinet bi nga ko jëlee direct yu doog a pare.
Yii nii hémorroïde dafa sonal nit ñi. Hémorroïde moo sonal nit ñi lool lool lool. Lii mooy hémorroïde. Xam nga ñaata fan nga koy jëfandikoo?
Lan?
15 jours nga koy jëfandikoo. Ma wax leen ni nga koy traité. Hémorroïde dootu la dal li dëkk sa àdduna. Lii ngay seen nii. Siti lay faj, siti. Su ma la ko defelee 7 fan nga koy jëfandikoo, insha Allahu taala siti bi arrêté ci yow. Lii ngay seen nii.
Waaw.
Lii sax du ma ko wax, naa ko tegaat. Bii dee su ko wax. Bii ëpp naa wax ci internet. Ndax cat laay bañ mu dugg ci. Ndax lii ma yëkkati su ko gaañ a xamee moo tax ma pakate ko nii ngir di ko làq. Yàlla bu ko gaañ a xam.
Dañ koy piraté.
Maanaam man pharmacie ci kanam tuuti pharmacie yëpp danañ tëj. Xeetu cabinet yi may waaj ibbi yëpp ibbeegul naa ñaar, waaye clinique yi may waaj ibbi lépp ngir faj ci ilmu sajara dama ko maîtriser. Xam-xamu saja, maanaam xam-xamu garab, ku ma ko gën a maîtriser Sénégal amut. Te nag dinaa ci trouver te nag dinaa président de la République maa ngi koy ñaan. Mu diglu sama waxtaan wi. Te li ma mën a faj lépp moo wax ma li nga mën a faj lépp ma bind ko ñu confirmer loolu may faj loolu jaam ñi. Sëñ bi jaam ñi dañoo sonn.
Yàlla xam na ko.
Te pharmacie yi garab yu bari baaxul. Ah baaxul, dafay rey nit. Nit ku ne la ngay fajoo dafay méngoog sa meññitum réew. Suñ garab yii ñu nekk fii lu mu mënta faj amul. Ñenn ñi jabate leen sonal, ñenn ñi yeneen feebar te yu bari dama koy faj.
Waaw.
Ëllëg dinaa la indi ba ca clinique ba lépp ma war la ko. Pharmacie day tëj, yu néew ñoo ci dox incha Allah. Nit ñëpp faaw ñu faju te dañuy wér.
Mais démb ci làmb ji dañoo gis Balla Gaye mu kenn xàmmewul, Balla Gaye moo xamante ni daanaka dañ naan puusul paasul, ñu ni njabar a ko def loolu wala blessure.
Mbirum làmb laa ne kenn ku ma ci dàq ñaan amut. Xam-xam bi ñuy jëfandikoo xam naa ko, waaye dama koo seexlu. Ñaari mbër yooyu ku ma ci fayoon milliard du ma la ñaanal. Ndax am na ci mbër mu ñëw fii nit boole ma ak moom pour ba bëgg ma ñaan ko ci làmb, ma ne ko man seexlu naa yëkkati sama kurus di ñaan Yàlla lu jëm ci làmb, seexlu naa loolu. Man du ma sëriñ buy ñaan ci làmb. Aajo jaam ñi niñ fi nekkee bari, ñu ne ma sëñ bi ci lan ngay ñaan, ma wàcc fi lépp di ñaan ci làmb, kon maa bonta maa araam. Ñu ne ma sëtub kan la, ñu ne sëtub Sëñ Tuubaa la. Loolu su ma ko defee dinaa ko layoog Sëñ Tuubaa. Lépp ni lu neexul Yàlla, neexul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma ko def. Te lépp lu ma la wax Alxaaji Lamin lu wér la. Ndax xam-xam bi daret la ci ñun. Man samay ñaari askan yépp dareti wàlliw lañ. Nitu alxuraan lañ. Sama ndey sama baay ñëpp sama cos lépp alxuraan la. Moo tax gaañi sonn nañ, waaye solution am na.
Alhamdulilah.
Képp ku bëgg solution man la. Xam-xam bi dama ko nii dama jël samay responsabilité ci nit ñi. Waaye sëriñ sëpp dinaa leen laggal ñu dem gëstu ji xam-xam. Dootoo fi gisati benn sëriñ. Ku amul da ngay génn. Te maa ngi ci am na benn bataaxal bu ma bind. Sëriñ si dañ koy càmbaraat. Man du ma nekk sëriñ, juddoo ci sëriñ, ñu yàq deru sëriñ, te sëriñ man moom laa ba korog may dee sëriñ laay doon.
Mais
mbër yi dañuy bàkkoo naan xaalisu làmb lañ ma njëntee, am ci ferte lool ak làmb ni mu bonee. Wala léegi ñun ñu nekk nitu alxuraan, nekk nitu ñaan, lan moo tee ñu jëmmal suñu cosaani maam ya, dëggal suñu bopp. Ñi mënul dara teñ leen cay faq. Loolu dinaa ci waxu Sonko. Ah, Sonko xam na ba de fii, Sonko xam na ba de, ñi aju ci Sonko xam nañ ma de.
Waaw.
Sonko jamono élection yi bi muy jub si, Alxaaji Lamin dara ump la ci li fi ñëw ci xaalis lu jëm ci mbirum Sonko pour ñaanal Sonko mën na 100 millions. Preuve yaa ngi fi, wane naa ko.
Waaw.
Kon Sonko xam na ma. Loolu nag defe naa ne su ma ci defee tant que effort, mboolem sëriñ bu mënut di nga jénn. Ni Sonko wootee ne dañuy jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti boobu dafay àgg ba ci sëriñ si, ku mënut di nga arrêté.
Waaw.
Ndax jaam lekk xaalisu nit ñi te doo leen ñaanal, loolu dafay arrêté.
Wat naa ko Serigne Touba dafay arrêté. Man nag ko aajum nërtu faj du ma woo.
Mais di nga xool nit ki rek xam ni kii njabar jàpp na ko ci kaw ba ci suuf ba nga waaw.
Alxaaji Lamin, njabar moo bari guddi, nit ñee soxor, nit ñee bon, nit ñee iñaan. Kaay ma xamal leen loo xamante ne li may wax ñi ko dund danañ ko firnde suñ seetaane waxtaane. Muudu muudu yi bari njabar moo tax mënagu ñëw Sénégal. Dañuy dagg seen bee dem bay waaj ñëw am gàllankoor bu leen li ay ate ata ngi ni ñuy waaj te mënuñoo ñëw. Xam nga lu tax? Am na ci ñoo xamante ne dañ leen a naawtal du ñëwati ci réew mi. Dañoo lekk seenub xaalis, ñoom ñu foog ne am nañ fi ay kër, am nañ fi alal ju bare, fekk na xaalis bopp nit ki lekk na ko, nit ki ji dem ci sëriñ ngir naawtal duñ ma ku ma ci wax aajo jooju ma xam ne loolu moo la dal. Wat naa ko ci billaahi lazi laa ilaaha xayra di nga ñibbisi.
Mais kon ku bëgg kaaraange bu mucc ba faw.
Kaaraange moom guddi yi day farata.
Ku bëgg a mucc.
Képp ku bëgg a mucc, benn jumtukaay moo ci am, alxuraan la te secret bi maa ko yore.
Laa ilaaha illallah.
Lamine, engagement laa jël ci doomu aadama te doomu aadama yëpp danañ am solution.
Alhamdulilah.
Mbirum sëriñ fii ak 3 weer di nga ci gis ak coppeeku gu yéeme. Lan moo waral sëriñ ci nit ñi gëmatuñ sëriñ? Muy xeetu am na ana làmb ji weesu démb. Ana sëriñ seen ñoo taxawoon ne kana kanay daan. Xoolal gàcce googu, xoolal ñeme yàlla googu. Man yàlla su ma xamaloon ne mbirum nangam moo may daan, nit fay ma milliard du ma ko wax. Rus naa di wax loo xamante ne ñëwagul. Waaye nag avenir u dëkk bi lu ma ci gis dinaa ko seet wax ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala.
Mbàkke Balla, looy tàggatoo ko?
Waaw, li ñu tàggatoo mooy sant yàlla, di xamal ne nawet bii ñu nekk, yàlla na nekk nawet bu barkeel. Di wax benn message boo xamante ne bu am solo la. Muy benn mbokkum taalibe, benn mbokkum daara bu ñu tee fa Daarul Muxti. Mu nekkoon koo xamante ne dafa nekkoon ci daara Cheikh Abdourahman, ñu jàpp ko. Kooku dama bëgg ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Ñoom Sonko, ñoom am nañ responsabilité jàpp gi, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Lan moo tax loolu? Ñoom ñoo ñi ko jàppalu, ñun ñëpp jaar nañ ci, ñun dañ daan ñu jéng di ñu yeewu lu ne ñu dugg ca. Léegi kooku deful loola ngir toroxal doomu aadama. Ñooñu dañuy yar daara, kuñ fa yóbbu dañ laa yóbbu ngir yar la, waaye yóbbuñ fa kenn ngir toroxal la. Li may ñaan mooy nañ ko libéré nu mu gën a gaawee. Message boobu laa képp ko aajoom nar a faj na ma woo, ma faj aajoom incha allah.
Ku ajam nar a faju da nga ko woo, ndax am nañ yaakaar bu baax a baax dafa yor solution ngir dimbali jaam yi. Looloo waral Serigne Bara bu génnee rek njariñ lay wax. Farag la ñuy jaar daal di jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jaam yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.